Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Sadid lisaani, nawwir janaani, safil amaani wasid baraay. Assalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, noo ngi leen di ziyaare, di ñaanal xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Muhammadul Muntaqa Mbàkke, suñu borom dolli ko fee yàggal lool te mandu ko wér. Noonu nii lañ koy ñaanalee Serigne Salih Lo fi nekkal Serigne Mor Hafsa, fi nekkal Serigne Mor Hafsa Lo, suñu borom bàyyi ko fi lool ba mu yeggale mboolem ay naalam. Nañ koy ñaanale mboolem rakkam yi fi ne, Serigne Mouhamadou Lo campement ak Soxna Khady Lo, di ko ñaanal tamit mboolem njabootuk Serigne Mor Hafsa Lo gépp. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général moo nekk ci kàddu gi. Ñu dellusiwaat ci seen jotaay tey bii di édition spéciale waajtaayu màggal gi. Ni ñu ko baaxoo àndee, mu mel ni tey mooy suñu ñetteelu jotaay ci li nga xam ne mooy tukkib géej gi. Ñu toll woon ci nag ci bi sëriñ bi jógee Ndakaaru jëm ci géej gi fee ca Gabon. Sëriñ bi ñu ngi déparé Ndakaaru bisub samedi. Waxoon nañ leen ni ginnaaw bi mu yéegee ci looco bi, bisub samedi la yéeg ci boto bi, ñu départ wala jëm fee ca Ndakaaru. Sëriñ bi wax na ni bi mu yéegee ci gaal gi, sëriñ bi nee na bi mu yéegee ci boto bi, nee na suñu boroom teg ko fa natt yoo xam ni fit ne ku nu natt ku ne yees na am nattoom, natt yu tara tar. Nee na mu wéet lool ndax jóge ci ak njabootam ak ay mbokkam akub dëkkam jëm si foo xamante ni dafa wéet lool ci zahir. Nee na waa gaal gi wër ko di yéemu lool ci ay waxam ak melokaanam, waaye nee na man ma nekk ci lu nekk. Nee na ginnaaw bi ci la ki nga xam moo jiite gaal gi jot benn leetar, mooy commandant bi jot benn leetar ñëw. Nee na bi mu jotee leetar boobu dafa mel ni kun xabtal ci kawam. Nee na daat koy génne ci foofu ñu ko dugaloon, dugal ko ci beneen nekk boo xamante ni ba mu fa duggee dafa mel ni ab néew ngir tar gu mu tar ak metti gu mu metti. Nee na am na fa ay bis, ay fan yu bari, toll ci 5 fan xëy na, yoo xamante ni buy julli day taxaw. Nekk bu tar bu metti lool sax. Nee na mu nekk ci tumuranke lool ci néeg boobu, am fa ay fan yoo xam buy julli day taxaw. Nee na ñu ko fay fekk di ko sabote ak di ko reetaan. Nee na ba am fa ay fan mu mel dañ ko dugal ci mbedd mu xat lool, mu jàkkaarlool aw nag woo xam ne nag wu tàggat la, mu mel ni ku riir wutsi ko. Mu gis tubaab yi, seetlu tubaab yi am nañ ci mbégte lool ngir jàppoon nag da koy lor, waaye nee na amu ci lu dul, wax nañ ne amu ci lu dul mu gis rek nag bu mel ni dañ koo saxal ay laaf, mu daal di jug naaw dem. Na keroog laa mujjee xam ci nag woowu dara. Ginnaaw bi mu amee ay fan ci foofu mu nekkoon tam tumuranke woon fa lool. Nee na ci la mel ni suñu borom da koo tàggatalal ki jiite gaal gi ñëw ni ko yow mii de ku ñu tooñ nga, daal di joxe ndigal ñu génneel ay bagaasam yóbbu ko faneen. Nee na foofee ñu ko yóbbu woon, suñu borom tàggatalal na ko fa ab tubaab bu ndaw, ma am xale boo xamante ni da koy liggéeyal comme ni ko murid yi liggéeyale. Sëñ bi nee na bi ñu demee ba tolloog Conakry, nee na bi ñu yeggee Conakry am na benn waay bu mu gis boo xamante ni Ab mutanasir la ko tuddee, koo xam tubaab dañoo lekk ab xolam bawut daray lu ñaaw ci sëñ bi. Nee na bi mu sëñ bi ne bi mu dikkee ci moom, daf ne ko ma xool téere bi nga yor. Sëñ bi nee na fekk boobu maa ngi yor alxuraan di ko jàng, waaye nee na ma jox ko ko ngir bëgg a xam lan la suñu borom di àtte sama diggante ak moom. Nee na bi mu ko ko joxee, bi mu tàmbalee jàng, mi ngi tàmbalee ci basiril munafiqina bi anna lahum azabun aliman alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminina aw min duni almuminina ay yabtaxuuna xindahum izzata fa inna allaha izzata lillahi jamian. Noonu lay tàmbalee jàng di woy ba ca walan yajcala allahu lil kafirina alal muminina sabilan. Nee na ma xam ni li njëkk ci ay yëpp moom moo ko moom, li mujj ci ay yëpp man maa ko moom. Nee na kooku daa bokkoon ci ñi koy saboote ak a weddi, waaye bi mu jàngee ci la xam ni li njëkk ci ay yëpp ci moom képp la dal ci kawam, li ci mujj yëpp ci man képp maa ko moom. Ginnaaw bi jotaay boobu jàllee, nee na ci la ko benn saalum saalum fekk fu mu toog, ni ko dama dégg ñu ni ñi ngi la indi ci gaal gi jëme la fële ca Gabon. Sëriñ bi nee na ci lay soog a xam ni fa mu jëm, ci lay soog a xam fi ñu ko jëme muy Gabon. Nee na ci turu saalum saalum boobu la déggee baatub Gabon. Daal mu ne ko dama ñëw, daal koy yëkkati addiya ju am solo jox ko sëriñ bi, ne ko dama bëgg na nga ñaanal ma te dénk ma. Nee na sëriñ bi nee na man ma ñaanal ko ba pare dénk ko, ne ko xamal ni amul benn buur bu dul Yàlla suñu borom, ni ko it mboolem xam-xam yi am njariñ yépp mi ngi dajee ci baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëriñ bi nee na ma koy firilee ci bayit yi ne fa kullu di tawajjuhi li gayri man lahul umuru wal baraya fi zaman fa laysa za tawajjuhi li faida wa nafsihi li baabi naari qaida ila axiril abyaat. Cib tënk rek, sëriñ bi ni ko képp ku jug jëm faneen fu dul ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, sànk nga sa dund, say jëfit neen la, te it yaa ngi wommat sa bopp jëme ko ci buntu safara. Képp ku jug tamit jëm ci Yàlla te jaaroo ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf yooyee suñu borom du ko nangu, te it yaa ngi sawara rek mooy doon sa pay, yaa ngi mel ni ku tarxiis ci ndëggul sawara. Ci tënk loolu sëñ bi dénk kooku. Kon ci tënk rek lim ko jubloo mooy képp koo xamante ni yaa ngi wut lu baax te jëmoo ci Yàlla suñu borom, la ngay wut doo ko am. Képp ku jug jëm ci Yàlla suñu borom te jaaroo ci yonente bi, la ngay wut doo ko am. Te ñaar yooyu yëpp ku ci nekkut sawara rek mooy doon sag fay, wal iyaasu billah. Loolu mooy wut Yàlla. Ku wutul Yàlla wala ngay wut Yàlla te jaaroo ko ci yonent, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu liñ ci jànge rek mooy xam ni sëriñ bi moom musta nekk ci lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi, moo xam mu nekk ci biiri mbokkam wala njabootam, moo xam mu wéet wala mu wétaliku wala mu nekk faneen fu mu mën di doon, moom lu muy digle ay digleem ak ay tereem musul soppiku. Kon sëriñ bi moom ci loolu la nekkoon, jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi mu waxante kooku loolu, ci la kooku moom it ànd ak xol bu sedd daa di dem. Sëriñ bi mu ne bi ñu jógee Conakry jëm Garambassa, mais am na ku yéeg ci gaal gi koo xam ne nit ku ñuul la, waaye boobu xamul woon ni mi ngi ci gaal gi. Nee bi mu dikkee, bi mu doxee ba yem ci moom rek, Dafa jaar ci aw turam ni ko xanaa kii du diw, jaar turu sëñ bi. Sëñ bi nee na ma siggi xool ko, nee na mu ni ko yow de dégg naa sama bopp moo fexe ban jàpp la. Commencé moom it dafa yëkkati ay kàddu yu doy waar ngir di naqaral sëñ bi, waaye nee na bi mu tàmbalee di wax rek ci la boto bi mel ni lu yuuxu, maanaam sab korne ku am doole lool sax, ba waa ji xamutul sax lu muy wax, mu daal di noppi di xaar boto bi noppi, boto bi sone gi noppi daal. Waaye nee na mu daal dem toog di xaar ngir bëgg bu boto bi arrêté comme sab googu muy def, mu ñëw yeggale bëgg wax li mu bëgg wax sëñ mu ñëw yeggale ko. Waaye nee na noppiwut ba ni mu yeggee moom fa mu war a wàcc, ba mu wàcc nee na ci la boto bi doog arrêté, nga xam ne bu boto bi arrêté sab gi moom yegg na fa mu war a wàcc. Xam moom ci la daal di wàcc, mujjul yeggale kàddu yam bëggoon a waxante ak sëñ bi. Loolu ci la sëriñ bi na hadiyati safat la da Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri barra anillahu lada Konaakiri min kulli janibin ilal manakiri azhaba anillahu fi karambasa qablu mubarisi wa anni qalbasa. Ne xëy sama hadiya sell na ca Konaakiri, sama hadiya sell na ca Konaakiri, Yàlla suñu borom setal na ma ci lépp, setal na ma fay lépp lu yóbbu nit ki lu ñaaw, suñu borom setal na ko fa daal. Wax ni ca Karambasa it fa la ma suñu borom sorilee ka doon léewtoo ak man, boobee ca Karambasa la ma suñu borom sorilee ak moom, mu daal di dem. Addiya jooju muy wax ci waxam jooju mooy lam doon digal saalum saalum ba ci jaamu Yàlla ak topp sunna Yonent bi, moom la ci jublu. Moo tax mu ne sama addiya sell na ca Konaakiri, waaye jubluwut addiya ji ko kooko jox. Addiya moom lim digal kooku lu baax, loolu la tuddee addiya, waaye jubluwut ci lam ko joxoon moom. Nee na daw mi it bañ fa yeggee, nee na am na karaama yu fa am. Nee na dafa amoon benn butéelu misk bu mu yoroon, bëgg ko xëpp ci ay yéreem ak ay téereem. Nee na am lu ko wax yu ni ko suñu borom wax yu ko ni ko sànni ko ci géej gi. Nee na mu daal di koy sànni ci géej gi. Waaye nee na ba ñu yeggee, nee na suñu borom da ko caa terale képp ku ko nuyu rek jox nga ko butéelu misk, wala bokk ña ëpp ci ña ko fa nuyu jox nañ ko butéelu misk. Foofa ay julli leen dégg ko fa ñëw doon ko jox seen addiya. Loolu lay wax naan daani rahimu xinda daawumi lahu bima ana anit tasaawumi. Biir gaal gi diir bi ci sëñ bi di ne mu ngi nekk ci ak ñeewante suñu borom, waaye ko ne ca gëm Yàlla ak doyloo boromam, tey taxul mu bàyyi benn yoon li ko suñu borom digal. Ci biir tukki boobu ci la sëriñ bi jullee ci géej gi. Li saw julli ci biir géej gi dañoo wax ni waxtu tisbaar dafa jot. Waxtu tisbaar jotee sëriñ bi jàpp bëgg a julli, ñu aaye ko. Mu toog xaar moxtaar mi ba muy bëgg a jeex, mu bëgg a julliwaat ñu aaye ko. Mu xaaraat daruuri ba daruuri ji dikk, bëgg a julli ñu aaye ko, ba daruuri ji bëgg a jeex ñu aaye ko. Nee na nag ci la daal di taxañ der bi dox wuti ndox mi. Nee na ñoom ñu toog di ko seetaan jàpp ne day xaru. Mu daal di sànni der bi ci kaw ndox mi, daal di cëppeelu fekki ko, taxaw julli tisbaar te mooy ñaari ràkk, ndax booba daal nekk ci ab tukki. Ba mu jullee tisbaar ba noppi daal di julli tàkkusaan. Ba mu jullee tàkkusaan, maanaam fa la jullee tisbaar ak tàkkusaan.
Jullee tàkkusaan ba noppi lañ wax ni ci la daal di, ginnaaw bi mu defee yi mu war a def ba noppi, ci daal di ci taxañaat det bi dox wut si gaal gi ba tolloog frontière bi, daal leen tàllal loxo. Ñoom ñoo ko may loxo, mu daal di yéegaat ci kaw gaal gi. Sëriñ bi nag wax na ni moom defu ko ngir karaama wala xar baax wala mu feeñal muxjisaat ak yooyu. Dafa xam ni ndox mi jaamub Yàlla la, moom it jaamub Yàlla te suñu borom digal ko. Te it fasut yéene faat waxtu julli. Ndox mi mu jëmit lépp lu cay lor, bu suñu borom nammee mu lor ko, dana ca loru ala kulli halin. Waaye lépp loo xamante ni suñu borom tàggatal na ko it, dana ko ca fekk. Foofu waxtaan ni suñu borom daa yebal Seydina Jibril mu doon téye ko der bi, indil ko suufu Tuuba. Bi mu sujjootee siggi, moo sabab jëbi taq suuf. Bi mu desee ci tubaab bi nag, wax na ni tubaab bi nee nañ ko ñett yi yaa ko gën a def aw fit, yaa ko ëpp ca, yaa ko kenn gisuñu ku la, mosuñoo gis ku la ëpp fit, mosuñoo gis it ku la gën a ragal Yàlla, waaye mosuñoo gis ku la gën a gore. Ni ko aw li tax ñu ne mosuñoo gis ku la ëpp fit mooy ñoo ngi ci diggi ndox mi, te gis nga ndox mi ni mu mel, lu nekk nekk ci biir, nga dem àttana jël sab der dem dugg sànni ko ci ndox mi, dem fekk ji ko. Neen loolu aw fit la. Ne ko ragal Yàlla it li tax ñu ne yàgg gën a def mooy jëfe ndigalal sa borom jaral na la sa bakkan, ndax ndox mi nga doon dem moo nga saa ñàkk sa bakkan. Ni ko loolu moo tax ñu ragal Yàlla yàgg gën a def. Ni ko ngor it yaa ko ëpp, gisuñu ku la ëpp ngor. Ni ko la nga jàpp ba julli ci kaw ndox mee te suuxoo dara loru la, boo sa jàppoon da nga dem, te bu boobaa it ñun duñ la dab di la jëli, dañ lay bàyyi rek nga dem. Ni ko ñett yi moom yaa ko gën a def. Wax na ni bi mu kàbbaree ci biir géej gi, mboolem lu yor ak ruux te nekk ci biir géej gi keroog génn nga ci kaw ndox mi. Borom gëstukat yi ñu bari bari wax na ni ba mu des yéet moom rek moo génnut, waaye mboolem lu yor bakkan te nekk ci biir ndox mi keroog bi sëñ bi taxawee ci kaw géej gi di julli, génn nga ci kaw ndox mi. Nee na diiru ne wax na ni diirub li sëñ bi julli ci biir géej gi, wax na ni diirub li sëñ bi julli ci kaw ndox mi, boto bi dañuy tekk, ndox mi dañuy tekk, ànd ak dal, amul ay duus yu yëngu, amul dara. Boto bi jublu xibla ànd ak sëñ bi, boto bi di daw ndànk ànd ak derub sëñ bi, ba sëñ bi def li mu bëgg def yëpp ba dellusiwaat ci kaw boto bi. Kon diirub li sëriñ bi nekk ci gaal gi, ci tumuranke la nekk, waaye doon jëmm ju ndeysaanu ci biir ñi mu nekkaloon. Ñoom it ñuy nit yu aay ci moom, loo xam lu ñu xam ci fitna wala lu ko naqari wala lu ko metti teg nañ ko sëriñ bi ci diirub li muy nekk ci biir bato boobu jëm si Gabon. Wax nañ ni ba ni muy yegsee Libreville, foofu moom yàggu fa, yaakaar naa ay weer la fa am jóge fa. Waaye foofu ci Libreville, sëñ Mat Jeng Asan day nettali ni foofu lañ ko takkee woon ci garab gi. Moom nag ni la ko nettalee, daf ni dañ ko yóbbu ba foofa takk ko ci garab. Am dañoo woo sax waa dëkk ba ñu ñëw seetaan si. Dañ ko takkee ci garab, wut 13 nit. Loolu it bisub talaata la. Woo 13 nit, kenn ku ne ñu dàkk lool ak cër ngir ga war caa tiire. Wax na ni bi ñu demee bay tiire rek ci la pënd jug. Ñoom ñu gis ay nit yoo xam dañoo kenn ku ci nekk yaa ngi kaalawu kaalaak somboor. Ci leen gi leen jiite joxe ndigal ñu tekki sëriñ bi. Loolu day nduroog lool li sëñ bi naan wahabalil wahaabu fi sulaasa ma yuxjilul xasrata wa salaasa. Bu dee sëriñ Mouhamadou Lamine moom nettali waxu ni dañ koo takk. Dafa mel dafa wax ni foofu nga xam fi la militaire yi daan defee seeni tàggat Mooy seen camp bi fi lañu dem. Bi ñu fa yeggee, nee dañoo gis ay jëmm yoo xamante ni ñoom xamuñu leen. Nee na ñu daal tiit, tàqaliku seen sago, waaye ki leen jiite ni leen ànd leen ak dal, maam dalal leen dal ba noppi it daan leen lii fi xew de kenn ci yéen bu mu ko nettali, maam jox leen digal nañ ko nëbb buñ ko wax. Bi ñu jógee foofa, dafa woo sëñ, dafa ñëw ci sëñ bi ni ko ndax yow da nga am ñoo xam ni boo doon xeex tey danañ la jàppale. Sëñ bi ni ko ñu mel nan, jinne wala kii? Mu ni ko loolu yaa ma ko gën a xam. Sëñ bi nee na waaye ma xamal ko ne loolu nga may laaj moom xawma ci dara. Nee na mu xamal ko lu wax, mu xamal ko ne daal li mu koy laaj xam ko moom ci dara. Bu dee ñaari nettali yooyu nag, kee daa wax ni moom dañ koo takk ci garab, kii nag indiwul takk gi. Waaye lu ci mën a am rek, ñaari nettali la yoo xamante ni am na wuute. Mën naa am nag muy ñaari jotaay yu bokkut, maanaam muy ñaari jotaay yoo xamante ni bokkul, benn bu ci nekk ak jotaay boobu, kenn ku nekk indi ci benn nettali. Wallahu alam. Foofu ci Conakry, foofu lañu waxee ni lu tubaab yi gasee am pax, jël safara def ci biir, daa di wut lu ñu maasale ci kaw ba mu maasaloo. Sëriñ bi kaay jaar ni, sëriñ bi dox ba dugg ci pax moomu, ñu daal di koy maasale. Ñu ko maasalee nekk na fa ab diir, wax na ni ku ne fekk na ko fa. Mel ni loolu mooy tax sëriñ bi naan raddama rabbi ma aduwi afar li darari wa saanani amman kafar. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke day nettali ma, am na ci nettali Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke bu mu waxee ni bi ñu ko dugalee ci pax moomu, ku ne fekk na ko fa ngir bëggoon koo laay biir, bëggoon koo dimbali. Almalaul axlaa, ku ne fekk na ko fa. Waaye bu la laajee da nga ñëw ci sa coobare bopp wala sa borom moo la jox ndigal, boo ko nee damaa ñëw ci sama coobare bopp, mu ne la bàyyi ma ak sama borom. Parce que Abdou Lahad Mbàkke wax na ni soxna Jaara neen dafa toog ba saag rek dégg am ku jàpp ci ay mbaggam, génne ko ni ko doxal yeggale sab liggéey. Nee na bi mu wëlbati ko xool ko, muy soxna Buso, muy waay juram soxna Jaara Buso. Loolu it foofu ca Conakry la amee. Amuñu lu dul ñoom tubaab yi ko dugaloon ca pax moom, amuñu lu dul fekk gis ko rek mu nekk ca bërëb ba mu newoon, ñu gis ko mu nekk foofa di jaamu Yàlla, nekk ca la mu war a nekk moom sëriñ bi. Waaye nag taxul ñoom ñu yokkat wala ñu tayel ci teg ay nattu ak ay tiis ci sëñ bi. Ba ni ñu koy jëlee foofu yóbbu ko fële ca Lambaréné, foofa moom am na fa 5 at yoo xamante ni ci taatu garab la nekk, nekkul ci nekk, nekkul ci leneen. Te it yóbbuwuñ ko ca biir dëkk ba, ñoo dem ba ci wetu tefes rek ñu teg ko fa, ñu teg ko foofu ci tefes gi. Sëriñ bi moo fa defaral boppam am mbaar moo xamante ni ca la daan nekk, lépp ci téere yi fa la ko daan def. Foofu ñu ko sànni woon it, am na dëkk bu nekk ci wet ga fa dëkkoon. Mujj gi mu ñëw foofu ci wetu sëñ bi, mujj gi tabax fa këram sax. Dafa wax ni foo li aar sëñ bi loolu dana ko aaraale moom. Am nappkat la lañ wax, foofu la mujjoon nekk. Diir lu sëñ bi nekk foofu nag, tubaab bi dañ doon fay sëriñ bi chaque weer 10 dinaar. Am nañu wax ne sëriñ bi da ko daan jox kooku, am ñu wax ne da ko daan sànni kooku di ko for. Foofee lañu nekk. Am na ci guddi goo xam ne taw bu baree bare wàcc na fa, taw bu baree bare wàcc na fa ba daaneel mbaarum sëriñ bi, ba sëriñ bi jël ay gaalam ak ay téereem taxaw ci ron garab gi. Ba nappkat boobu moom moo gis ni mbaar mi daanu, mu gis sëriñ fi mu taxaw ci kaw garab gi. Mu ko gisee nag xam na ne ndox mi eggut ci sëñ bi, waaye mu yërëm ko ci loolu, Mu daal dikk ci moom ni ko tee ngaa ñëw ma abal la sama waañ wi nga fanaan ci ba suba. Ci la sëriñ bi ànd ak moom mu ñëw ba ci waañ wi, mu ne ko mën ngaa defar foofu te fanaan fi. Ci la sëriñ bi defar foofu fanaan fa ak bagaasam yooyu ba set. Ñu xëyee suba ci la ñëwaat ni kon mën nañoo ànd, ma woo sama soxna ñu ànd ñu jàppale la nga defar sa mbaar mi. Mu ne ko yow de mën ngaa ñëw, waaye soxna si moom mën naa toog jot muy ñëw. Ci lañ ànd mu dem mu di ko jàppale muy defar mbaar mi, waaye foofu la ko contrôle bi fekk, ndax sëñ bi moom dañ koo sànni woon foofu rek. Waxtu wuñ xëyee di ko contrôle ba xam rab yi lekk nañ ko wala sànku na wala nang wala nang leneen la dara dal na ko. Bi contrôle bi xëyee bay ñëw di xool sëñ bi la fekk jëmm jooju di ko jàppale ci mbaaram moomu, te fekk ñoom bëgguñu koy dimbali sëñ bi. Ñu daal di koy jël jàpp ko, tëj nañ ko ci 12 weer, te mooy at mat sëkk, moom kooku doon ko dimbali ci mbaaram moom. Ci biir at yooyu mu am Lambaréné, am na benn commandant bu bees buñ fa mës a indi. Moom mu wax ni xam naa sëriñ bi 10 dërëm yi da koo xeeb, moo tax mu koy sànni. Daal di wax ni nañ ko ko dajaleel. Ñu ko dajalee bam at mi mat, mu daal di koy takk ci am morso fas ko ci, dikk di ko indil sëriñ bi. Dikk di ko ne ko lan la fi doon jox te nga ko doon sànni, xam naa danga koo xeeboon. Waxante fa ak moom ay kàddu, daal di koy jox sëriñ bi. Ci la sëriñ bi jël takk boobu dóor ko ko ci jëbi ba mu dagg. Bi mu daggee mu daal di foraat xaalis bi moom commandant bi ba dajalewaat ba takkat ko, doo ko nag lijjanti dagg-dagg bi. Ci la daal di porte plainte sëñ bi. Bi leen porte plainte ba nu war leen a àtte, bi mu porte plainte sëñ bi ba nu war leen a àtte, diggante bi sëñ bi newoon ak àttewukaay bi ay kilomètres la, waaye lépp sëñ bi da ko dox. Bi mu doxee ba yegg wuy ji convocation boobu, waaye ci lan xaar ke nga xamante ni moom moo porte plainte woon, mënuñoo fexe ba gis ko. Kooku ñëwut, ñu toog lu yàgg di ko xaar ñëwut, te ñoom mënuñoo àtte. Alhamdulilah, mooy jégalu bu baax. Mënuñoo àtte te ñaar ñi àtte teewuñu. Sëñ Moustapha Lo Sëñ Abdourahmane day wax ni bi ñu xaaree xaar kay ñëwut te sëñ bi amul avocat, ci la benn waay jug ni man maay avocat am, laaj yëf yi ni mu demee, ñu nettali ko. Mu ne leen yéen mosul leen a gis kenn ku ñuy jox ab xaalis muy xaañe. Daan ni kii ñëw di naan fay leen ma sama xaalis kay, kooku moo war a yor fitnay xaañ, waaye képp ku ñuy jox xaalis muy jël muy jëfandikoo lu mel ni loolu amul. Waaye ki nga xamante ni moo leen doon àtte moom it daal di sukkandiku ci loolu. Kayit moom it daal di sàngu ji, kenn gisatu ko. Moom mi nga xamante ni moo doonoon commandant bi foofu ba pare porte plainte woon sëñ bi, ginnaaw bi ñu leen war a àtte, bis bi ñu leen war a àtte moom ci lañ ko mujjee gis, kenn gisatu ko, kenn xamul ci lu mu nekk. Ci loolu la sëriñ bi di waxee naan katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abibil ma'i wa tiini yadi li mu'nin karimin nafi'in samadin laa li darahimi taxti min sulaytini. Kon lii am nettali la boo xam te ni sëñ Mun Jëng Asan nettali na ko. Teewul nag am na ñeneen ñu wax leneen ci mbirum dërëm yooyu. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy indee beneen commandant bu yees, ñoom daan ni commandant bi daa xool gisul fenn fu sëñ bi signé ni ñu ngi koy fay, mu laajte, ñu ni ko ñu ngi ko doon jox, waaye képp ku ko yóbbul rek da la koy may, maam yow mi ko indi yow la koy may. Mooy nettali bee dañ ni buñ ko joxee da koy sànni ba nappkat boobu daan ko for. Waaye am na ñu ni moom mu ngi masaana jox dërëm yi da koy may ki ko indiloon, waaye commandant bi ni loolu wutatee muy signé, ndax daa war di signé ban xam ne moom mi ngi fayeeku. Ci lay doog na takk xaalis boobu dikk di ko jox ba sëriñ bi dox ceeg ni mu doxee noonu comme nañ ko nettalee sànq.
Ginnaaw bi ñu laate, wax nañ leen ni ki nga xamante ni moo doonoon commandant bi foofu moom daa sànku ji, kenn xamul ci lu mu ne. Sëñ Moustapha Lo Sëñ Abdourahmane day wax ni sax diggante fi sëñ bi ne woon ak fan leen doon àttee 50 kilomètre la, xam sëñ bi da ko dox dem ak bi mu ñibbisi. Ginnaaw bi yooyu yëpp amee nag, ginnaaw commandant bi moom sànku ji na, ñuy utaat beneen commandant buñ fa teg. Waaye ku ñu wax rek da ngay bañ, da ngay joxe ngan, doo nangoo ñëw foofu, ndax da ngay bañ la dal kële dal la, dangay bañ a sànku ji. Ci noonu ci la nit ku ñuul ñëwee, wax na ni Duudu Mambay la tudd. Bu mu dikkee daal ni man de bu ngeen ma falee commandant bi danaa mën a nekk fi, tey lépp lu ngeen ci bëgg danaa ko mën a def ci moom, ndax xam naa ko, nit ku ñuul la, maak moom ñoo bokk dëkk Sénégal. Duudu Mambay moom wax nañ ni ku daan liggéey la ci nguur, xam moom lañ fa mujjee teg, moo wuutu commandant boobee nga xamante ni moo sànku ci. Waaye wax nañ Duudu Mambay moom mboolem coono bu sëñ bi daj moo ko teg. Daana jël sàngara di ko xëpp, daana boole góor ak jigéen ci kanamam ñuy sëy, lu bon loo xalaat rek def na ko sëñ bi, lépp ngir bëgg lu ko naqari. Nit ku ñuul waaye di nit ku bon, nit ku yees. Daan digal ay nitam ñuy tux cigarette, di ko burusu ngelaw kii bi saxaar si, lépp mu di ko jël di ko lu bon lu ne mu di ko def ci kanamu sëñ bi ak di ko teg ci kaw sëñ bi. Mboolem tartar yu metti, jëf yu ñaaw yu ne mu di ko def sëñ bi foofu. Daana jël sëñ bi di ko roosaloo ay garab, liggéey yu ne mu di ko liggéeyloo, di ko defloo. Ñu waxee sànq, jël sàngara di ko xëpp sëñ bi, lu bon lu ne mu def ko foofu. 5 at yi sëñ bi nekk foofu yëpp mi ngi ko nekk ci ron garab. Garab googu mu nekkoon ci lay wax naan baayaxtuhu fil bahri taxta sajarat wal bahri musbidu wa xawli fajara. Jaayante naa suñu borom ci ron ak garab, géej gi di duusu, ay saay-saay wër ma. Moom lay wax foofu. Kooku nga xam ne moom la nekkaloon ci tefes gi, muy nappkat boobu, wax na ni diirub li muy nekk ak sëriñ bi foofu musta gis sëriñ bi yor kurus, musta gis mu yor kurus. Moom daal day nekk di bind wala muy julli di naafila wala muy jàng alquran. Nee na daal diirub li muy nekk ak sëñ bi foofu lii daal la gis sëñ bi nekk ci moom, ay julli wala muy bind wala muy jàng alquranul karim. Kon foofu ci Lambaréné sëriñ bi am na fa 5 at. Duudu Mamay moom nga xamante ni moom lañ mujjee woon a def commandant bi, te moom mu ni woon mën naa teg ay coono ak ay mitit sëñ bi. Moom it Yàlla da ko tegum natt, dafa ànd ak kenn ci ñim bokkaloon foofu di nekk di rëbbi. Bi muy rëbbi moom du ci boppam moo tiire bal, mu tiiree bal, bal bi dal kooku mu àndaloon ba kooku jaar ja faatu. Ci la ko tubaab yi nag dàqee, génne ko foofu mu dem. Wax na ni sax génne la faatoo fañ ko suul. Waaye ginnaaw bi tumuranke gu ne jaar na ci. Wax na ni sax demoon na ba dof, ba yegg ci di dem àll di ko lekkaat, wal iyaasu billah. Moom foofu la mujj ci sànku ji. Ginnaaw bi nag ci la tubaab yi toog ni ginnaaw loolu nag amatul keneen ku nangoo nekk foofu ab commandant. Waaye ñu gis nit ñi commencé ko waggar, commencé ko wekk, jox ko cër, te tubaab yi ñoom loolu la ñu bañ ci moom. Ñu ne kii daal ginnaaw dañ ko sànk si woon fii, commandant yi fi ñëwoon yëpp kenn ku ci nekk am na fu mu jaar ak yow, kee xaañ na ko te mujjut fenn. Kii nga xam nit ku ñuul la comme moom it dogu woon ci ni mën na ko lor, moom it gis ngeen fi mu mujj. Kon bay boo ñu génne ko fii te yóbbu ko faneen foo xamante ni kenn xamu ko fa, ngir ñu mën koo teg natt yuñ ko bëgg a teg. Am ci loolu la tubaab yi mujjee décidé Ni nañ ko génne fii. Ci noonu lañ ko transféré, génne ko Lambaréné, yóbbu ko Mayomba. Mayomba defe naa 2 at la fa am moom it. Foofu ci Mayomba la jóge ñëw ñibbisiwaat Sénégal, Dakar. Sëriñ moom diirub li ñu ànd ak moom ci tukki bi yëpp, dëkk buñ ko mën di yóbbu duñ ko yóbbu ci biir dëkk ba, dañuy dem ba ci àll ba rek ñu bàyyi ko fa, ci tefes ba ko fa, ngir bëgg rab yi fay faral di ñëw di naan si ci ndox mi, ci géej gi wala ci dex gi, lor ko. Loolu moo tax duñ ko yóbbu mukk ci nit ña, dañuy dem ba ci àll rek ñu bàyyi ko fa. Mayomba na bañ ko fa yóbbu, wax nañ ci ay labbe lañ ko yóbbu, fa labbe ya féete foofu lañ ko yóbbu teg ko fa, foofa ca Mayomba. Biñ ko indee foofu ci Mayomba nag, moom foofu moom jox nañ ko fa ab néeg mu nekk fa. Par rapport bi mu nekkee Lambaréné foofu moom diirub 5 at yëpp ci taati garab lay fanaan. Waaye fii moom bi ko fi indee jox nañ ko fa ab néeg, waaye taxut waa dëkk bi ñemee ko, ndax dégg nañ la xewoon fa mu jóge. Waaye teewul ñoom ñu bàyyi ko foofu rek di xalaat luñ mën a def ba lor ko. Waaye foofu lañ bàyyi sëñ bi moom mu nekk di jaamu Yàlla ak di bindi xasidaam, jàng alxuraanam, nekk ci la mu war a nekk. Mayomba googu 1900 la fa dem, 1900. Wax nañ ni foofu xëy nañ benn bis woolu sëriñ bi. Moom bi mu yegsee rek, moom bu yegsee rek du nuyoo, du nuyu kenn, day yegsi rek lal ab daram, daal di commencé naafila. Bi mu naafila ba noppi ci daal di woo ki nga xam mooy interprète bi, day mel ni Bakar la tudd, ni ko waxal sëñ yi lu ñu may doye. Ci la leen ko wax ni leen nee na lu ngeen koy doye. Ci la évêque bi ñëw nuyu sëriñ bi, sëñ bi jox ko loxo. Commandant bi ñëw di ko nuyu, sëriñ bi fel loxoom nuyu ko. Nee na bi loolu amee ñu daal di dàq mbooloo ma fa nekkoon, ñu dem, ñu des fa ñoom képp ab diggante bu xaw a yàgg. Ay boori 4 heures ci ngoon ci leen trib Sëñ Moustapha Lo, ñu fanaan fa ba set. Nee bi ñu xëyee ci leen évêque bi ne leen kii ma gis nitu Yàlla la, mënoo leen ko lor, mënoo leen ci moom dara, ba yóbboo ngeen bàyyi ko rek mu dem. Daal di leen waaye nag bu fekkee bëgg ngeen koo lor moom, da ngeen di fexe ba defloo ko lu Yàlla tere. Maanaam da ngeen di fexe ba defloo ko lu Yàlla tere, lor rek mooy tax ngeen man ci moom dara. Bi mu leen waxee loolu, bi mu leen nee da ngeen koy defloo lu Yàlla tere, bu ngeen ko defee rek lépp lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Ñoom ñu daal di wut ay pexe, daal di wut benn néeg defar ko, dugal ci sëñ bi. Bi ñu defaree am néeg daal di cee dugal sëriñ bi, ci lañ dem wut benn jigéen bu mel na ñu bëgg mu mel ni, daal di koy neexal, fay ko xaalis, ni ko yow daal fexeel ba laal ko rek. Daal di jël ndaw si, daal di dem ba ci néeg ba ñu dugaloon sëñ bi, jël ndaw si dugal fa, daal di tëj néeg bi diggante bu yàgg, toog diggante bu yàgg, daal di ubbi bunt bi. Bi ñu ubbee bunt bi, ñoom moom sëñ bi rek lañ fekk mu toog di bind. Ñu daal di ànd ko jaaxle ne ko ana ki fi nekkoon? Sëñ bi faalewu leen. Ñu laajaat ko, mu ngi leen fii de man rek maa fi nekk, nekkuma fee kenn. Wax ni nag bi ñu demee ba sonal ko ci laaj bi, laaj bi ñu koy laaj, ci la daal di kippi ab këll bu këppe woon, am mbott nekk ca. Mu ngi leen boroom ko ruux kii laa fi nekkal. Ñoom ñu gis mbott mi, ñu daal di leeralal sëñ bi nag la taxoon ñu dugal fi ndaw si, maanaam expliqué ko li taxoon ñu dugal fi, wax ko bëgg-bëgg yi ne moom yëpp. Ci la sëñ bi daal di jël xalima gi teg ko ci mbott mi, ñu ko ci la yem da daal di fudd. Sëñ Moustapha Lo wax na ne bi mu fuddee dafa ni ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, day tuub dugg ci lislaam. Tubaab bi laaj ko ni ko waaye lii lum doon, lu xew, lan la santoon def nga ko defoo ko? Mu ni leen bi ma duggee ci néeg bi la ngeen ma santoon doon naa ko def, waaye damay su ma ko jubee day dem taxaw ci wet gee, ma dem di ko fekk foofu, mu demaat taxaw ci koñ bee. Nee na bi may defee noonu ba yëg ne sonn na daal laa mujjee xam man fu ma nekk, dama daal di mel ni ku gëmment rek daal di nelaw. Nee na loolu la leen ndaw si wax. Ñoom ñu daal di xam ne loolu sottiwut, muy loolu ñu bëggoon def te def loo ko lu Yàlla tere. Ci leen nekkaat na ci yeneen xalaat ñu mën a def ba sànq sëñ bi, taxul ñu bàyyi.
Ci lañ ñu nag ah kii de ñun mënuñu ko delloo Sénégal ndax déclaré woon nañ foofa ne faatu na, ndax sëñ bi nekk ci tukki bi doon nañ ab leetar yónnee ko fi ni sëriñ bi génn na àdduna, ba ñu bari ci njaboot gi commencé woon a jaxasoo. Waaye mujj gi ci lañ xam ne leetar boobu lim wax amul, sëriñ bi mi ngi dund. Léegi loolu moom moo tax ñoom ñu ni duñ ko delluwaat réew ma ndax neewoon nañ leen faatu na. Kon faaw ñu sànku ci lan nag danañ ko yóbbu ci benn île dañuy wax Cabinda, boo xam ne moom île bu dangereux la. Buñ ko yóbboo foofa daal am nañ yaakaar ni rab ya fa nekk danañ ko jëfandikoo. Fi ñu ko sànni woon mi ngi nekk diggante Cabinda ak Kiilo. Benn île la boo xamante ni benn doomu aadama dëkku fa, àll la boo xam ne kenn kenn nekku fa, ay rab képp ñoo fa nekk. Foofee lañu d'accord ni nañu fa yóbbu sëriñ bi.
Foofu it daal di koy jël di koy yóbbu, daal di koy booleeg Samba Laobé. Samba Laobé xam nga ni moom it mujj gi daa am ay jafe-jafe ak tubaab bi. Tubaab bi jàpp ko ndax ba ñu nekk ca Jolof waxoon nañ leen ni dafa 1895 bi sëñ bi demee Jolof, Samba Laobé daal lekkoon lempo impôt bi. Biñ ko lekkee tubaab bi laaj ko mu ni mënuma fayeeku impôt ndax sëñ bi su ma laajee impôt mu laaj addiya, su ma laajee soldaar mu laaj dongab laxasaay. Ba tuuma yooyu ci lañ jàppe woon sëñ bi ak yeneen tuuma yu tege ci kaw sëñ bi ñu yóbbu. Ba sëñ bi ñu yóbboo sëñ bi nag 1895, 1896 Samba Laobé dafa lekkaat impôt ba. Biñ ko lekkaatee nag amul lum lay. Tubaab yi ne ko yow nag amatoo lay ndax kan ko géñoon yóbbu nañ ko. Te tubaab yi booba ku leen yàqal dara wala ku leen nga lekk seen xaalis duñ la attee, duñ la tëj ak yem ci, waaye da ngay boole di liggéey ñu koy dagg, ñu koy fayee ko ay salaire. Samba Laobé ci loolu lañ ko jàppe woon, di ko wax baleloo ay kër, ko turloo ay poti sàmbur. Ci loolu nekk ba ñu dajee ak sëñ bi foofu nag tombeek at yi jeex, maanaam li mu waroon liggéeyal tubaab bi jeex moom Samba Laobé. Waaye nag ñu daal di xalaat ni Samba Laobé duñ ko bàyyee mu ñibbi, ndax buñ ko bàyyee mu ñibbi mboolem li sëñ bi def ak ñun fii dana ko nettali, te boobaa suñu defet lay nekk. Kon nañ ko boole ak sëñ bi sànni ko, bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ñu faatu, kenn kuy nettali du am. Ci lañ juboo ci loolu, jël Samba Laobé boole ko sëriñ bi, dugal ko ci bato di ko sànni ji te foofee ci île boobu nga xamante ni nit dëkku fa, ay rabi àll képp ñoo fa nekk.
Bi mu demee ba sànni ko foofu ca île ba, daal di wàññeeku di ñibbisi. Njëkk muy yegsi moom mi nga xamante ni moo ko sànni woon, ndax ñu ngi fa déparé woon 6 heures du matin ci fajar, ci suba lañ fa déparé woon, ba ñuy yegg foofu waxtu bëccëg 2 heures. Te sëñ bi moom bi 4 heures 5 heures jot ñibbi ñëwaat na. Bi mu dikkaatee sëñ Moustapha Lo day nettali ni moom bi mu fa demee di gëstu ji fekk na fa koo xamante ni fekk woon na histoire boobu. Nee na ki ko doon nettali nee na ko man bokkoon naa ci ña dawoon ca tubaab ba ni ko ka ngeen sànni ji woon dikkaat na. Nga xam ne ñoom bi ñu ko waxee gëmuñu ko, dañoo dikk xool fekk sëriñ bi fa mu nekkoon mook Samba Laobé. Nee na ñu daal ni cell bàyyi. Nee na bu nee ba ca guddi ga ka ko sànni ji woon nag wàññeekuwaat di doog a yegg si mu guddi, waaye mu daal di bàyyi noonu, bàyyi ba ca suba ga mu daal di xëy dem ca commanda ba ngir bëgg koo xibaar la xew. Bi mu déggee commanda bi ni ko noo def ak sa waaja ka nga sànni ji woon, mu ni ko ah kooku kay jeex na, c'est fini. Naka ma ko sànni rek rab yi commencé di ko xëccoo ngir bëgg koo lekk. Waaye commandant bi ni ko kooku de 4 heures fii la ko fekk ci dëkk bi. Waa ji ne ko déedéet, loolu munta nekk, man yegg naa ba sànni ko. Te foofee mu ko sànni woon nit ku koy dimbali ci lenn amul. Wax naa leen sànq ni leen ay rab képp ñoo fa nekk, ay rab yàlla yoo xam ñoom ci seen biir lañuy lekkante. Waaye bi ñu jaaxle ci loolu ñu daal di woo Samba Laobé di ko laaj. Samba Laobé ni ko bi ñu déparé fii ña nga egg foofa 4 heures du matin, nettali tubaab bi la fa xew. Bi ñu woowee Samba li ko laaj, Samba ni leen bi ñu fi jógee 6 heures ña ngi fa yegg 2 heures ci bëccëg. Nee na bi ñu Biñ ñu saay wàccee sànni ñu foofu ba dem, sëriñ bi dafa daal di lal ab deram julli tisbaar. Julli tisbaar nee na di julli di julli di naafila rek, di julli di julli ba 4 heures jot mu julli tàkkusaan. Nee na bi mu jullee tàkkusaan nag daa di geesu Sàmba Lawbe, daa di ree, daa di mel ni ko muuñ. Sàmba Lawbe ni ko sëriñ bi fii de du bërëbu ree. Nee sëriñ bi ni ko Sàmba, ndax xam nga ni fii mësuñu fee indi kenn mu mucc? Sàmba Lawbe ni tekk, mu ne ko ah ñun de danañ mucc. Mais bi mu ko nee sax mësuñu fee indi kenn mu mucc, Sàmba Lawbe dana ko man de yow rek laa fi yaakaar. Sëriñ bi ne ko déet, bul ma yaakaar, yaakaaral Yàlla. Dana ko waaye ñun de danañ mucc. Bi ko sëriñ bi waxee loolu ni ko ya bul ma yaakaar, yaakaaral Yàlla moom muy musle. Ko ñun de Yàlla dogal na ni danañ mucc incha allah. Nee na ko Sàmba, xam nga lu ma tax di ree? Sàmba Lawbe ni ko déedéet. Mu ni ko dama xam ni suufu Jolof sa ni mu gën a yaatoo suñu der, sama der bii, te yow ba ñu nekkee Jolof danga ni woon man ak yow xajuñu ci suuf sax, te tey mi ngi nii maak yow ñoo bokk der bii. Foofa Sàmba Lawbe dañu ko sëñ bi bul fàttaliku loolu, ni ko booba dama dofoon ba may wax loolu, dama dofoon rek, waaye yow rek laa yaakaar. Ginnaaw bi mu waxanteeg loolu sëñ bi, ci la sëñ bi jug jël gaal yi daay roof ñaari gaal yi mu yoroon, roof ci loxoom gi des, mu roof ci beneen loxo bi ci des, daan ni Sàmba Lawbe jëlal der bi taxañ ko te war ci sama ginnaaw. Sàmba Lawbe neen ma taxaw, mu ne ko sëñ bi ne ko boo warul damay dem. Nee na mu daal di gaaw jël der bi taxañ daal di war ci ginnaaw sëñ bi. Sëñ bi ne ko na nga gëmm nag bul xoole, mu daal di gëmm. Nee na waaye bi ma waree kaw sëñ ba gëmm rek ci laa digg am riir mu am doole, muy dañ kumpa riir moom, waaye nag muy naa xoole benn bët bi. Bi mu xëppee benn bët bi da ci bët bi daal di yureeku tuuru. Ci noonu la ñu yegg siwaatee fa ñu leen jëlee woon. Nga xam ni Sàmba Lawbe moom bi muy ñëwaat benn bët la indaale, te loolu moo ko teg. Biñ leen sànnee foofu nag rab yaag yëpp ña nga fa, waaye nag laaluñu leen, laaluñu leen.
Sàmba Lawbe moom bi mu yegsee dalaa di jébbul ci sëñ bi doonu murit. Loolu nag tubaab bi ñoom it teewut da ngay xalaataat yeneen xalaat.
Ñoom it ginnaaw bi dañoo ñëw ci sëriñ bi ni ko dañ lay may liberté provisoire, wax ko loolu daal di koy jël war koo dellu ci fii ci Sénégal, te mooy ci Ndakaaru nga xam fi lañ ko jëlee woon. Bi ñu dikkee ba bi ñuy jógee Mayomba ñu ngi jaar fu ñuy wax Matadi, fa lañ ko jaarale, fa lañ ko dugal ci gaal jaarale ko foofu. Foofu ci Matadi ci la sëñ bi di waxe bay ji ansaaniyam tidaaxu nat bin xati bi jumlata ma laqiitu xinda Matadi. Mu ne tagg gi may tagg yonent bi moo tax musiba ya ma dal ca Matadi yëpp ma fàtte ko. Mu ne tagg gi may tagg ci yonent, tagg gi may tagg yonent bi moo ko fàtteloo yooyu yëpp. Ba ñu ko jaaralee foofee ca Matadi ci gaal lañ ko dugaloon ba mu egsi foofu, ba mu egsee ci lañ ko dugal ci boto nag, boto boobu moo ko indiwaat fii ci Ndakaaru ci la 11 novembre 1902 lañu wax ne ci la sëriñ bi yegg si Ndakaaru. 11 novembre boobu it day tombeek juróom benn fan ci baraxlu, juróom benn fan ci baraxlu la tombeel.
Wax nañu ba mu fa nekkee bi mu wàccee foofu Ndakaaru ci juróom benn fan ci weeru baraxlu, ñoom ñoo tubaab bi dañ ko daal di jël yóbbuwaat ko Ndar. Ba fa nekkee ba am 15 fan taxul ñu ba ko ci la sëñ bi woolu maam Cerno borom daaru. Sëñ bi wooloo maam Cerno, maam Cerno dem wuy ji ko. Wax nañ ni ba muy dem maam Cerno ñam àndaloon sëriñ Moor Xafsaloo ca la bokkoon. Bi mu yeggee wuy ji ko, bis boobu mooy bis bi waa Daarul Muxti di màggal.
Ndax Maam Cerno génnuk àddunaam lañ doon màggal, waaye ginnaaw bi Sëñ Fallu moo soppi bis yi, ñuy màggal bis boobu gis ak sëñ bi foofu. Xam na ne bi Maam Cerno dikkee ñu waxante moom, dañu ko delluwaatal. Fekk bi sëñ bi amee 5 at ci tukkib géej gi, wax nañ ni dafa bindoon Maam Cerno leetar ni ko na bàyyi Tuuba mu gent. Maam nañ génn Tuuba, na ñëpp génn Tuuba, bàyyi ko mu gent. Ndax sëriñ bi xam na ne bu ñibbisee faaw mu dem ci njaboot gi, te bu leen fekk te ak duggaatam Tuuba gi ndax natt yi jeexagut ak jaayante gi mu jaayante woon ak boromam. Ci la Maam Cerno bàyyi dëkk ba mu gent, nga xam kenn nekkatu fa woon. Ci la Maam Cerno daal di delluwaat fa mu jóge woon. Ginnaaw bi Maam Cerno demee delluwaate Daaru Marnaan, ndax boog sëñ bi ne bàyyil Tuubaa mu gent, dafa dem Daaru Marnaan googu la sanc nekk fa. Bi mu wisee sëñ bi Ndar ba demaat nag, fan yooyu ci la ñu bàyyi sëriñ bi, fekk booba koor gaa ngi jub si. Sëñ bi jaar Louga, mu jógee Louga dem Sànnoosi, ma ngi fa yegg 5 fan ci weeru koor. Sëriñ Sëriñ Lo dalal ko fa ak nañ ko fa ganale ak yooyu yëpp danañ ci ñëw ci suñu waxtaan wi di dikk. Xam naa fii la ñuy wàccindee suñu kàddu ba suñu jotaay bii di ñëw. Ñuy tuub bu wér te jégglu ci guddal gi, waaye lépp rek am yéeney leeral suñu kem kàttan. Xëy na luñ ci fàtte ñu bañ ñu ko jàppee te xam ni doomu aadama matut, waaye lu ci njuumte wala luñ ci nettali te demeewul noonaat, ñu koy tuub bu wér te di ko jégglu te ñaan Yàlla ngeen jubbanti ko. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo Général moo nekkoon ci kàddu gi. Assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.